Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf. Passepartout, Yacine Pouye, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Internaute ak auditeur yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel la rajo Futur Média RFM, jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane, l'homme de tous les temps.
Jaajëf waay.
L'homme pertinent.
Oui.
L'inégalable.
Jaajëf waay.
Réew mi ko bëggal seen bopp.
Oui.
Ak Mamadou Mohamed Ndiaye, l'opposant.
Non, du ñëpp de. Waaw, moom opposant.
Ah kii moom.
Non, da nga ni réew mi ko
match sax ba ci match, balaa muy wax match bi day laaj: yow koo faral? Waaye xam ngeen ni kii dafa bëgg ay problème. Koo faral ba nga ni kii laa faral, mu ne ah ok, man de bi may xale kii laa faral. Ma ne ko yow loolu passé na, loolu ngi suñu ginnaaw.
Maa nga ca ka ca des.
Maa nga ca ka ca des.
Mais Am na boo fàtte ci appellation yi.
maa ngi ziar ban.
Le candidat social.
Ah.
Candidat du social. Moo nekk ni.
Le candidat du social.
Oui.
Le sociable.
Élection yi du yomb de.
Ah non, kii.
Dégg ko kon, déggoo, c'est le candidat du social.
Ah bon?
Ah, dinaa la ci jox ay bagages.
Ah bon? Ban. Bu waaw, yéen tamit yéen ak may filmé waay. Maa ngi lay ziar.
Jaajëf, maa ngi lay ziar. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg jàmm, yàlla na la may, yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla may jàmm, may la jàmm. Yàlla ñu yàlla forcé jàmm ji bu ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ba partout wax leen su na bàyyi su may ñaan jàmm mu may xool.
Ah.
Bàyyil, bàyyil kii.
Mu may xool di ma wàññi.
Waaw, mais lan nga koy xool?
May wàññi di ma wàññi.
Dafa bëri kersa.
Waaw.
Ah.
Seet na fu may ñaan jàmm.
Paas nee na.
Mu may xool, waaw.
Nee na yaa ngi ñaan jàmm.
Waaw.
Mais tu veux le contraire. Yow bu bëggoo jàmm. Ndiaye, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yëf yaa ngi dox?
Waaw, ñoo ngi sant, ñoo ngi góorgóorlu rek.
Ngeen def ak coono yi.
Sant, alhamdulilah.
Ko waa koñ beeg waa kër ga.
Ña nga fa, waa Ngabo ña nga fa, ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Ah, mën naa nuyu partenaire yi àndal ci xalaas. Dinañ doore ak Wave. Wave nga xamante ne ji ñëwaat na àndaat ak ñun ci xalaas ngir kon bëgg li mu yor ci yu baax ci ay njariñ mu baaxee ko Sénégalais yi. Ak Wave, sa xaalis yaay borom, loolu la ñu wax. Ak Wave, dépôt wala retrait ñooyam, doo fay dara. Sooy fay sa ay facture courant wala ndox, doo fay dara it, amul benn frais. Maintenant transfert d'argent mi nga xamante ne ji boo yónnee xaalis mu ànd, du ànd ak frais bu weesuwul 1%, maanaam du ànd ak frais yoo xamante ne lu mu bari bari du weesu 1%. Man maanaam daal 1000 boo xamante ne ji yónnee nga ko, 5000 boo envoyé ak Wave, 10 dërëm ngay fay ci frais. Te loolu nag fépp ci Sénégal la. Ndimbal jaboot la ñu koy woowee. Wave day liggéey ngir ku nekk mën a jot ci ay services financiers yu am solo yi ak maanaam daal lu aju ci aw doxalinam ak anam woo xamante ne ji daal nu mu mënti toll dañ la ciy jàppale. Loole la ñuy wax inclusion financière, te loolu moo tax a jóg Wave. Bari na yu muy jàppale sénégalais, yu muy taxaw askan wi ci Wave. En tout cas njariñ kese la. Ñoom it di partenaire ci xalaas. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Ñoom moom gars yi xam nañu seen njariñ ci réew mi, ndax yu bari ci sénégalais di soxla ñoo leen ko indi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñoo indi li nga xamante ne ji moom moo di gaamu vite fait. Vite fait am na cuuraayu bant bi lay dàqal ay yoo ba noppi di la bàyyil xet gu neex. Vite fait am na li nga xamante ne ji moom moo di pâte dentifrice vite fait. Vite fait am na également li nga xamante ne ji moom mooy bu weesoo pâte dentifrice bi, am na it frotté vite fait. Am na ci tube, am na ci pommade, mais également am na ci pompe. Bépp foo dem ci réew mi, boutique boo dugg, grand magasin boo dugg, boo laajtee li nga xamante ne ji moo di vite fait, am nañu ko. Muy lu noppal nit ñi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi ko indi, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Optique Vision Plus Sénégal di partenaire ci xalaas, di partenaire waa réew mi, ndax yu baax te am solo te garantie yi ñu indi mu di ay lunettes yoo xamante ne ji dafay tege ci norme yi ñu santaane. Dana wóor, dana garantie ba noppi di yomb. Ay lunettes vision de près wala vision de loin à partir de 15 000, ay progressif ak anti reflet à partir de 35 000. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Te yamu ci ne bépp xeetu lunette boo bëgg, monture boo soxla, marque boo ci yittewoo, qualité bi, original bi garantie, boo demee Optique Vision Plus Sénégal am ko fa. Ñi ngi fii ci Cyprès 2, am nañu boutique Mbour, mais également ubbi nañu boutique bu bees fële ca Kër Mbay Fall. 33 864 79 84, boutique gu Kër Mbay Fall bi, wala 77 136 11 63. Ba tey ci boutique gu Kër Mbay Fall bi ñu ubbi bu yàggul, Aba.
Ñi nga fi woo ñëpp, maa ngi leen di woo ci le 13 août, Grand Théâtre, le Dakar MDR. Donc équipe bu Abba Show dañu def Dakar MDR, defoon nañ ko daaw jéeg, defaat ko daaw. Daaw bi corona gi moo ñu ko empêché ñu def ko, mais ren Esplanade la ñu jël, ndax daaw bi passé dañu amoon problème ci biir salle bi. Maa ngi leen ci woo, di ci woo partenaires yëpp nag ñu ñëw te xam ne am na.
Ay épisode yuy précédé avant ñuy yegg ci jour Yow amoo xew.
Am naa droit woo partenaire ci loolu li nga doon wax léegi nii.
Ay ankay, waaw, ci le 13 août. Reetaan la ba gaañu, donc réew mi mis nañ ko.
Ah.
Kuy ñëw indaale sa siège, ndax daaw damaa taxaw ba mu jeex.
Réew mi mis, non, moo tax ñu génn Grand Théâtre def.
Man am naa droit woo samay partenaire ci li may wax
Dinañ ko aménagement bu doy waar. Donc yow ci li ngay wax partenaire yi mooy ci.
Déedéet.
Lan la?
Ci li ma jëm nii. Ci élection yi xanaa. Dama woo samay partenaire. Ah, ku ne amoo.
Yow kuy teel a fooleeku ngay doon. Yow faloo goo bëgg a fatt nit ñi.
Su woo samay partenaire.
Faloo goo bëgg a fatt nit ñi.
Yow doo këm ca campagne ba ñu xool Campagne ba ñu xam ñaata nit a nekk sa ginnaaw ba noppi.
Yow may sa directeur de campagne. Noo jëlee décision te man yëguma ko, affaire Abdoulaye Wade yooyu mooy la.
Non, partenaire laa doon wax.
Partenaire mënta ñëw ci ay campagne yëpp. Xanaa da ngay may ndox, partenaire ndox ki man la yàqal yow.
Le 13 daal kuy dem yóbbu sa siège.
Ndiaye.
Waaw.
Penda Kam yi day wër baayam.
Ndiaye moo tax ñu génn ci biti.
Daaw damaa taxaw ba Kon ñu indaale basan.
Moo tax ñu génn ci biti.
Penda Kam yi day wër baayam Ndiaye. Baayam mi ngi tudd Mamadou Ka, ñu ko doon wooyee Max ca année 80 ya, Max. Waaw, Mamadou Ka, ñu ne gën ko xam ci Max, dëkkoon Parcelles Assainies unité 5. Ci année at yooyu fa la dëkkoon. Amoon na sax sœur bu naan Kumba Ndiaye ak frère bu naan Baba Touré.
Kan moo ko man? Papa ji.
Waaw, léegi papa ji. Léegi nag xale bu jigéen bi ngi tudd Penda Ka, di wër baayam bu tudd Moustapha Mamadou Ka, ñu gën ko xam ci Max. Su fekkee Max moo mee daal mi ngi ci réew mi wala mi ngi dund, na yëglu, na xam ne doom ju mag ju ñuy wax Penda Ka nga koy wër. Waaw, dëkk bi ñuy wër seen bàyyi dañoo bari lool.
Ko Max bu dee dégg na def maximum pour jokkoo.
Waaw, maximum pour jokkoo ak ñun, waaw.
Waaw, bu dee mu ngi ñuy dégg.
Waaw, waaye nag Aba
moom Max. Mu def le maximum pour jokkoo ak ñun, waaw, loolu de ay rim la moom.
Waaw, vendredi bi passé ñëw.
Yaa ngi ci hip hop bi de moom, dañ naan da nga classe moom.
Aba.
Waaw, loolu
Vendredi bi passé dama ni gars yi, ku ci amati jëkkëru tubaab suy ñëw Sénégal na nga ànd ak moom.
Lu tax?
Ndax maire bii di wax, wax na vendredi passé jëkkëram daf ko bàyyi bitim réew ñëw fii. Xam naa dem ci benn Brioche Dorée, daje fa gone yi 2000 rek, gone yi Abba Show yi rek.
Xale yi.
Xale ba ni ko cas.
Ñoom Yacine.
Waaja jaay la mu yor lépp, maanaam daal ne ci waxi maire bi nee na xale bu jigéen bi daal ruiné na paa bi.
Yacine mu sol zip rek.
Te def na 40 ans de mariage mook paa bi. Léegi dañuy déglu suite bi, après ñu ñëw.
Ayca.
Man daal ni mu def ba jot këyitu kër gi, waa ji munuma ci leeral lu ma la ci dara. Xam naa ne daal këyitu kër gi ni mu ko jotee, dafa yebal benn taxi, taximan bi dem ci sama mindaan, wax ka ni que jox ko turu ba jëkkër ji pour mu ubbi sama armoire, seet fa këyitu kër gi, jox ko ko. Chauffeuru taxi bi moo yóbbu këyitu kër gi ba Dakar. Man benn jabar laa signé, benn. Ba ma déggee loolu, ma ne sama jëkkër woo ko. Sama jëkkër woo ko, wax ka ni ka yow delloo sil ma këyitu kër gi, ndax sama jabar nee na kër gi kenn du ci teg loxo, du ko laal. Moom mu tontoo ka ni ka ci boobu lañu xam ne jabaram la, ndax duma sa jabar. Mu daal di ni, mu ne ko dama ne la xanaa sa jabar dafa nekk foofu. Ma ne ko ni ko nekkuma fi. Mu ni ko sama jabar nekku fi, kenn nekku fi. Mu ne ko xanaa danga ma teg dof bo loolu di wax ci sa kër lan la? Sama jëkkër ni ko téléphone, télévision bi la. Xaaral ma coupé ko. Ñun ñëpp ñu daal di noppi. Mu daal ni ko léegi dama la bëgg laaj ndax duma sa jabar. Ci laa ni fokk téléphone am ci moom, dëggaate ka, toj ko ba pare, woo ko ci numéro am, ni ko yow, mu ne ah, ma ni ko 26 at, yow xamoo ni kii dafa am jabar. Sunu kayitu kër googu nga jël laa bëgg mu dellu si. Xaw ma daal nu mu demee. Mu daal di ma ci tegal ni ma yow de yaa ngi mer. Ma ni ko bu ma la jege woon nga xam ndax dama mer wala meruma, ndax fii téléphone la ñuy waxantee. Daal di ko coupé. Noonu la demee. Ba ko sama jëkkër woowee wax ko loolu, mu daal ni ko yónnil xaleel koo yónni, ma jox ko numéro, ma jox ko kayit yi. Sama rakk bu góor ma ngay dëkk Ndar. Sama rakk bu góor mu ne jox ko téléphone bi, bu ma woowee ñu ma wax ko fu ñuy tase, ma jox ko kayit yi. Sama rakk bu góor woo ko ni ko jeudi laa fas yéene ñëw. Mu ne ko d'accord, amul benn problème. Sama rakk bu góor jeudi avant mu dem, mu woo ko 100 yoon, bu ko woowee du ko nangu wuyu, bu ko woowee du ko nangu wuyu.
Te moom kenn xamul fu mu ne. Ma ni ko xanaa yow sama jëkkër, yow xanaa ba ngay takk ndaw si foo ko takkee? Mu ne ma man bougé wu ma sax. Ma ne ko da nga ni la rek, da nga ko ni rek lii mun la lii takk nga ko, xamoo it fa mu dëkk. Mbaaw am na ay numéro, am na koñ, xamoo fa mu ne, xamul fa mu dëkk. Man su ma mënoon wax sama jëkkër pour mu mun la wax man la ñu def, man maa ñëw ci réseaux sociaux. Man su ma mënoon wax sama jëkkër pour mu répéter li mu def, ndax moom day fen rek, kon du ma jaar ci yéen. Du sama jëkkër moo am problème, man mii maa am problème ak sama këyitu kër. Dégg nga, su fekkee mënu leen ko, ngeen wax ma ni mënu leen ko, ma xam ma bàyyi. Waaye du sama jëkkër ki may fen suba ngoon, du moom moo mën a wax taxaw ne leen nangam wala photo bi photoom la, moom moo ma ko jox. Li mu wan na nag ku góor ki moo xam, comme moom moo ko doxale noonu, jàmm paaka ci gannaaw après 40, 40 ans de mariage moo xam. Man benn jabar laa signé sama certificat de mariage, bu ngeen bëggee ma yónnee leen.
Nga Aba, femme bi nee na benn jabar la am, nee na après plus de 40, 30 ans de mariage jëkkëram jam na ko paaka. Mais après samedi bi passé, vendredi bi ñu ko tegee, amaat nañu yeneen information yoo xam ne maire bi joxuñu ko. Mais maire bi yëgul ni jëkkër ji takk na xale bu jigéen bi ëpp na 2 at. Maire bi yëgul ni kër gi nga xam ni ka nga xam ne moom moo jëli kayit ya, ka doon jëli kayit ya ba mu eggee ba ca jànq ba, jëkkëram moom moo woo jànq bi ni ko kayit yi mi ngi ci biir néeg bi, tel lieu, jël ko nga jox ko maanaam jëkkëru jànq bi, jëkkëram la tubaab bi woo ni ko demal kër ga, ci dugg ci néeg bi, tel lieu, kayitu kër gaa nga fa, nga jël ko nga yóbbu ko Dakar, yóbbul ko sama jabar bi, mooy xale bu jigéen bii. Sëy bi maire bi yàgg na am te maire bi yëgu ko. Mais tamit c'est que maire bi maire la te wax dëgg yàlla mat nañu yaay. Sëy bi yëg nañ ci yeneeni affaire yoo xam ni mi ngi wax affaire paa bi da koo jam paaka ginnaaw, mais paaka ginnaaw du tey la mos a génnaa.
Ci couple
ci sëy bi mu sëyu maire bi ak tubaab bi. Waaw, paaka ginnaaw yàgg naa génn, paaka ginnaaw génnoon na yaa 35 ans.
Ah, tubaab bi moo yàgg di indi.
Déedéet, paa bi non non non.
Ah, paaka
waaw, xam nga waxee non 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 non, tubaab bi moo ñëw Sénégal dajeeg benn xale, xale bi ni ko cas. Mais am na lu xewoon yaa 35 ans. Loolu nag ginnaaw mag la, xëy na nag maire bi su déggee émission bi dinañu ci ñëwaat.
Mu leeralal ñu.
Mu leeral ñu, mais.
Tubaab bi kon day faj mer, mën nañ ko
waxee. Peut-être day faj mer, mais ci information yi.
Mën na doon bëggeel sax. Déggoo ci début bi nee na dafa fekk xale bu jigéen bi ci Brioche Dorée bi.
Waaw.
Mu ne ko est-ce que tu es mon épouse? Loolu ko tubaab bi wax.
Waaw.
Pas de drague, pas de loolu, dafa ñëw directement rek ne ko.
Loolu la maire bi wax. Loolu la maire bi wax. Maire bi nag benn jabar la signé.
Voilà donc.
Benn jabar la signé. Tubaab ba mi ngi toppatoo ndaw si, bien yi bari def na ko ci turu ndaw si wala jël xaalis
bari. Waaye yéen bu ma leen laajee di ngeen ma tontu wala il faut que ma dem ci ay procureur ak ay juge ak yooyu. Tey boo nekkee Sénégal fii nga signé fi benn soxna, boo demee Amérique tey mën nga fa am beneen soxna wala ay France ak yooyu.
Kon doo leen am këyit. Doo leen am këyit de.
Kon boo ko signé sa Déedéet waay, yow dégg nga ma ne damay laajte.
Kon mbaa loolu dafa ne sa xel ni.
Non, ki mariage forcé la. Moom garaaw.
Nañ dem ban.
Ah, en tout cas mi ngi noonu. En tout cas daal maire bi dañ ko ñu ngi ko doon woo sànq yeewagul, mais am na yeneen i xibaar yu ñu jot. Yu xew ci diggante seen diggante sëy bi yëpp ak la tubaab bay dund ci kër gaag quartier baag yooyu yëpp Il n'est pas
Man nag dama koo yërëm. Par contre ma am ñaari question, benn question pour moom. Mooy li tax mu ñëw di dénoncer ko. Mbëggee la tax wala alal la tax? Maanaam li tax mu ñëw ci rajo di dénoncer li xale bu jigéen bi, li ko xale bu jigéen bi def, mooy nangu jëkkëram wala jëkkër ji wan ko ginnaaw ñëw Sénégal takk fi benn xale. Li tax maire bi ñëw fii ci xalaas di ko dénoncer, dina bëgg a xam mooy mbëggeel moo ko lal wala ndax alal moo ko lal. Mais bon.
Question la.
Ayca.
Affaire bu loo xam ne da à suivre la.
Li tax tamit man pas tubaab bi bàyyi ba problème boobu ñu wax fii léegi bi ñu souligné léegi, bàyyi ba mu am 35 ans wala 33 ans mu soog amaat beneen soxna. Loolu tamit man bëggoon naa ci laaj beneen question.
Dafa dajagul woon ku ko loqe rek. Kii de moom Ndakaaru moom mi ngi nii rek.
Ayca.
Kii ab vigile la bu for benn pitax. Déglu la mu fekk ca pitax ma booy.
Ayca.
Moom ay éléments yu nekk Auchan Mbour. Alors le matin fa laa jaar, donc sumi samay daal noonu di ko siirewaat juste avant ma koy solaat. Alors ci la picc bi naaw dal sama wet quoi. Ba ma siggee yem ci moom, ci laa gis xaatim bi ñu takk ci laaf bi. Automatiquement laa xam ne lii daal lu bon lu yées la quoi. Ci laa ko dàq mu daw.
Ñu kar ko maag sama élément yi, mu dugg ci fleur yi, ñu fexe ba jàpp ko. Ñu ko jàppee ci laa taxaw noonu, ñu fexe ba tekk ko. Donc ñu ngi ko takkee fiilu caas. Bon, gaañ na picc bi sax ci laaf bi quoi. Après ci lañ ko décortiquer noonu, xool ko, ubbi ko. Alors ci laa ko envoyé sama benn cousine, moom yaa Sayda la. Alors ci la expliqué ne lii ñetti turu jigéen la daal, moom la ñu def cadre bi noonu quoi, ñetti turu jigéen la. Donc yéen à votre niveau soo leen ko mënee décortiquer, xool ko, wax turu jigéen ñi, peut-être ñoom dinañ xam seen bopp, ñoo ñu mën a jóg seen bopp la.
Waaw, kii de naawtal la bu ànd ak déddale. Aaya bi mi ngi doon xaaloo inna tatayarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alimun qaalu taa'irukum mahakum a an sukurtum bal antum qawmun musrifun. Boo déggee aaya bi da ngay xam ne maanaam boo bëggee tàqale ay ñaari nit yoo xam ne da nga bëgg ñu dem seen yoon, ci jaar gauche ci jaar droite, wala itam nga bëgg a naawtal nit, ci ñii lañ koy tëggee. Naawtal la boo xam ne ñaar ñiñ ko doon def. Kon ñaar ñi doon naawtal, kenn ki mi ngi tudd André Faye, kenn ki mi ngi tudd Marie Diène. Ñaar ñooñu lañ doon naawtal. Loolu daal moom laa gis ci mbir mi.
Waaw Ndoye, maa ngi leen nuyu. Lii de, ku bëgg génne sa noon ci kër wala ci dëkk, danga koy bind. Boo ko bindee ba pare, nga dugal turu noon ba, nga dugal ko ci biir miim bi. Boo paree nga tëj xaatim bi. Su boobaa moom dana génn dëkk ba wala dana génn kër gi. Bon, ci biir xaatim bi ñaari tur lañ ci def, mooy André Faye ak Marie Diène. André Faye lañ ci def ci biir xaatim bi ak Marie Diène.
Waaw, fu ñu jëm.
La nit di mucce.
Ah, takk ko ci tànk picc, picc may naaw rek. Te bi ñu ko jotee nag, ñun dañoo jël ñaari nit ñoo xam ne seen xam-xam day def, dañuy def ay ñaan, ñu jox leen ko. Bi ñu leen ko joxee, ñaar ñi xamante wuñu, ñoom ñoo ñu wax lu ni xaatim bi lii moo ci nekk.
Amee ne woon naa la fi meew bu tuuro rek yàlla na mu ci woon sow.
Waaw, kon jeex na.
C'est-à-dire comme picc mi dox na ba tey rek ci loxo.
Ah.
Ça veut dire que ki ñu bëgg mu naaw naawul.
Day na war.
Ñu dem ci
Njaay, dëkk bi wóorul. Agresseurs yi léegi ay seeni moto lañ yor bëccëg.
Bëccëg.
11 heures, 17 heures, 18 heures. Waaw, déglu Njaay ki ci yam.
Lii ma gis man musuma ko teg ba lii comme film. Mi ngi amee fii ci monument Colobane, zone A jëm Grand Dakar. Fulu deux fulu moto boo xam ne mat na 20 moto ba 30, kenn ku nekk yaa ngi supporté kenn bëccëg dara kam. Ala yi la ñuy dox, xale bu jigéen bu ñu dajal teg la paaka ak ja wala jaasi, jël sa saak ak sa portable. Ab yow baan lii man ku ma ko waxoon ma weddi ko. Man lii comme film, man daw naa gis sax par kenn di këf téléphone jàmbur di daw deux roues këf téléphone dem, mais lii Simon lañ koy waxuma. Booy ñi ngi baree noo xam ne lu bëgg a mat 30 scooter la fii ci zone A bi. Arrêt boobu rek xale jigéen taxaw, kenn ku nekk dañoo jël sa saak génn jaasi, gaa yi ak copp xeer, mais kenn man bëgg na maa dugg seen bi sax, mais wóorut wóorut. Boo duggee seen biir sa oto bu na wàccee dan lay jam te dan lay seetaan, dan lay rey. Mais bu doon kenn nit wala ñaar man dama koy mbëkk, mais lii danoo bari, kenn mënut a dugg seen digg biir pour ma non sa waay lii dafa doy waar, dafa doy waar. Billaahi man mii di wax ak yow, bi ñu këfee sama téléphone léegi mëru sax 15 jours, te ci biir station laa taxaw di sol gaz wala téye sama téléphone, deux roues bi ñëw ba tolloog man sol essence ba pare di këf ko daw. Lii diggante Colobane la, zone A Grand Dakar, fulu moto arrêt bu kun daje nañu nangu sa portable, kun daje nangu sa portable. Lii doy na waar trop trop trop, lii kenn mësu koo gis. Barki Sëñ Tuubaa, ay moto yu bëgg a mat 30 personnes, kenn ku nekk supporter jël digg tali, ku nu dajal ubbi sa oto jël la nii, jël sa saak gi sa portable. Xale jigéen yaa ngi yox, kii nga naan sama portable, kii naan sama xaalis. Lii doy na waar trop, te nii la ñuy fanaanoo guddi gépp. Aw tas yaakaar nañ fii fépp ñu ngay continuer wuti Grand Dakar jëm Sicap ba. Bu nekkee Sicap foofu ñooñu doyal sëkk. Am nañu ci topp ak xel, mais mun ñu leen jàpp, danoo bari. Benn itam noonu moo fi amoon démb. Waagu ñaay leen jóge yor ay jaasi di ak di nangu di agressé ba heure bu la neex. Sànq oto police bi ñëw na fii taxaw, mais dem na. Billaay sama oto ngi ma gaare, sama oto ngi ma gaare. Lii doy na waar lool lool. Fii dañ lay rey ci erreur. Lii kenn mësu koo gis, lii kenn mësu koo gis. Billaahi wallaahi man de dama tiit ci ëllëgu Sénégal. Man de li may ñaan yàlla, yàlla na ma yàlla jàppale ba ma génn Sénégal dem dellu ji làmbaay gi ma jóge woon dallu ji.
Mu ne moom.
Day génn, yàlla na ko yàlla dimbali mu génn Sénégal dem Lambaay.
Waaw, parce que ñëpp foog nañu Sénégal mooy Dakar.
Waaw.
Ñëpp loolu lañ foog.
Waaw, effectivement.
Ñëpp foog nañ ni Sénégal mooy Dakar, sécurité réew mi kenn talatu ko. Koo romb Ousmane Sonko, Macky, ñaari nit ci 16 millions de Sénégalais, mais c'est lii nii, lii honte la pour ñun.
Ah.
Taluñu dara lu dul ñaari nit, politique, politique, sécurité nit ñi ñu sànni ko ci mbalit mi. Su ku ne koo wax ñu ne Sonko, koo wax ñu ne Macky, ci ñaar ñoo xam ni buñ fi nekkatul ñoom ñaar, Sénégal day continuer di dox. Non mais quand même c'est trop, lii, mais lii c'est abusé.
Doy na waar. En tout cas
ñun ñëpp ngi en danger, ñun ñëpp ngi en danger.
Nañ ko yokk. Jaajëf, kon boog sama gars yi.
Kay, kay.
Ah.
Kay, dama lay wax.
Waaw.
Dama lay wax, gis nga, yaa ngi doon wax mel ni mbir ma naan la baan da nga soxor. Da nga, mais mënu cee ñàkk. Gis nga, ku ñu jàpp nga agressé, ba leer na ne liñ lay toppee nii c'est établi, yaa ko def. Dangay war a dagg sa loxo.
Ah.
Parce que benn loxo du def ak caay-caay.
Man de wax naa ko kii ni ma càjjee nga.
Non, dafa am loo xam ne dafa am lu koy faj. Chaque jour nga dégg ñu ne gendarmerie def na opération de sécurisation, chaque jour nga dégg ñu ne police def na descente, chaque jour nga dégg ne bu yàggu rek fii nii ancienne piste lañ fa jàpp.
Mais nii démb.
Ça veut dire que takk der yi ñu ngi def lu ñu mën.
Démb.
Mais nit ñi ñoo bëggut a soppeeku. Léegi nag moom bu ñu bëggut a soppeeku, da ngeen gis nga boo jàppoon ay agresseur, nga dégg ñu ne une semaine ñu dagg sept loxo, dootoo leen dégg.
Ndiaye, dañ ñuy dimbale politique ba veillu 2024 ñu politique, xool réew mi, soxlaay réew mi ak sécurité réew mi ak li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam. Ñëpp àndandoo liggéey réew mi ba réew mi dem ba veillu 2024 ñu tàqali ko politique.
Mais politique
Est-ce que mais non, c'est vrai, c'est que problème bi ñiy politique ñoo gën a yëngal dëkk bi. Te xoolal, xam nga ni ñii bindu
Booy dañuy profité ci ay génn marche, ay rassemblement la ñuy profité
Xoolal, ñii bindu ci liste yi matuñu 6 millions, ñiy voté matuñu 4 millions. Politiciens yi mi ñooy minorité ci dëkk Ñi politique leen ëpp, politique ñoo leen ëpp fuuf.
300 nit xanaa.
Ñu toog seen kër yi jàmm jog seen, nga xam ne demuñu marche, demuñu rassemblement, demuñu fenn, ñoo leen ëpp junni yoon. Ba pare.
Mais politiciens yi santuñu kenn mu agressé. Agresseur ñàkk jom la. Léegi nag
rassemblement yeeg dañ ci profité.
Mais xam nga waa dañ ci profité, mais ñeewuñu kenn kay leen ci rassemblement bi ngeen jugee ngeen dem agressé. Nan la góor mën a tiimee moroomu rakkam bu jigéen?
Jigéen.
Di ko dóor ko.
Ba pare ngeen mat 30 wala 40.
Li ma la wax nii ban. Billaay xëy na metti na. Mais buñ jàppoon ñeenti agresseur dagg seen loxo, ñoom yëg ne am na ñeent ñu dagg.
Ah, nañ fi def sariya rek.
Dootuñu agressé.
Sariya rek a dox. Nañ de.
Te kuñ ci Téye ngay jéem a bañ.
Mais loolu rek koy faj.
Waa droit de l'homme ay wax. Droit de l'homme. Droit de l'homme li mu la ko di, droit de l'homme a ngi nii. Agressé waa lépp ñoo yàq dëkk bi. Ñoo yàq Sénégal. Ñoo yàq Sénégal. Droit de l'homme ñoo yàq Sénégal. Ñoo yàq Sénégal. Ñoo yàq Sénégal.
Ñu ngi lay défendre yow mi.
Du ko défendre, musu défendre ñu kenn.
Ankay.
Yi def katu lu bon yi rek la ñuy défendre.
Non, mais bàyyi loolu, droit de l'homme a ngi di défendre ñëpp.
Défendre kenn. Yàq nga émission.
Yow yaa war a bàyyi, yow yaa war a bàyyi, yaa war a bàyyi.